Waaw, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax.
Tey moom maag Lamine Seck ñoo la war a pelloo waxtaan ak yow si bis bi ngeen jëm. Waaye avant bis bi nag dañuy ñëw si bis bi nga xamante ne tey moo fi xew fii si Joal. Nan nga gisee bis bi ñu mel?
Ah,
Drapeau Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy.
Ah waa neex rek, wax dëgg neex yàlla. Xam naa moom yow ak Lamine moom seen combinaison bi gaañ ma ngeen bëgg, mais du ma ko nangu. Waaw, wax dëgg neex yàlla, bii moom mooy quatrième édition. Chaque année ñu koy def. Yàlla dogal na nag man koñ fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Sama enfance yëpp koñ bi laa ko defee.
Lutte sans frappe ak lutte avec frappe, lan moo leen différencier? Parce que tey gis nañ fi li nga xamante ni daa ma ko woon gis li nga xam ne mooy lutte sans frappe, tey ma gis ko. Yan éclaircissement nga mën def si loolu? Léegi-léeg gañ seen xaw ma nu mu tudd, dóore na fi, ñu dóor ko mu fayu, te loolu daa ñu woon gis li nga xamante ni mooy lutte sans frappe. Yan leeral nga mën def si loolu?
Comme lan?
Seen xeex bu amoon bi fii léegi.
Ah,
dóorante yu amoon fii léegi.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk fu mbooloo di daje moom, xam nga nit ñëpp bokkuñu jikko, ku nekk ak sa jikko, ku nekk ak niñ la yaree, du dëgg. Yéen nag bu nekkee yéen a organisé, da ngeen di naxante rek ba affaire yi àgg si jàmm ak salaam daal. Mais loolu moom mënu see ñàkk. Ku yàgg a seetaan lamb moom, surtout ma lamb bi, peut-être mën nañ ne ren sax final bi organisé wu na. Daaw da ngay dem bañ na lamb ji jeex na, après ñu continué waat ko simple, noonu la mënut a ñàkk lool quoi.
Le 29 juin ngeen war bëre.
Reug Reug ndax mas naa bëre fii?
Non, bëre na Joal nag, mais fii moom musu fee bëre.
Franc ndax mas naa bëre fii?
Non, musu fee bëre.
War nañoo bëre fii.
Lamb bi xam nga lii problème bi mooy rek musul am sens lamb bi fekk ko fi, ren la ko fi soog a fekk. Te depuis ñu sos lamb bi ba tey chaque année day bëgg a ñëw, mais du am sens fekk ko fi.
Lan moo tax ñoom ñaar mosu ñoo bëre fii ba pare croisé fi?
Waaw, parce que ñi seq affaire yi la. Comprendre nga? Parce que ñi seq affaire yi la. Tey soo xool koñ bi, ñii dañoo farag rek, ñii farag Franc. Waaw, koñ bi. Comprendre nga? Voilà. Tey jii rek am nu mu mel si man, Franc tamit am koo xam ne daa mel noonu si moom. Comprendre nga? Te bés bi tamit man ak kook presque ñoo ko bokk ñun ñëpp, suñu bés la. Kon nag loolu mënu see ñàkk. Bés bi daal bésu Franc la, bésu Reug la, moo tax ñu fiy daje.
Mais tamit est-ce que jotul tamit ñoom ñaar pour ñu jàpp benn bis ba nga xamante ni war nañu ñëw fii nag bëggal seen ay supporters?
Ah,
ñoom ñaar est-ce que jotul pour ñu jàpp bis ñu boole leen ñoom ñaar fii takkusaan ñu bëggal seen ay supporters?
Boole comme naka?
Ah, boole leen comme ni ñu daan dee rek.
Waaw, loolu moom waxtaan leen ko yéen waa Dakar ba jubóo.
Kenn du leen boole fii, arène nationale lañ leen di boole, arène nationale.
Bu ko fi.
Arène ñoom ñaar xajuñu fii.
Muy loolu daal, yéen waa Dakar waxtaan leen ko ba jubóo rek. Boo leen paree ñun waa Joal bëgg nañ.
Ñoom ñaar fu ñu dajee dañuy gis benn genre rivalité ñoom ñaar seen diggante.
Ah,
ñoom ñaar fu ñu dajee dañuy gis benn genre rivalité seen diggante, lan mooy waral loolu?
Non, du rivalité sax, parce que lamb moo bindoo noonu rek, comprendre nga? Ñoom ñaar la, lamb moo leen boole depuis que ñu dugg si.
Ndax gëm nga ni Reug Reug ak Franc ñoom ñaar mën nañoo bëre déwén arène nationale?
Ah bien sûr, lu tax? Parce que ñoom ñaar ñëpp ay sportif lañ, ku nekk yaa ngi si lamb. Te boo xool lamb bu njëkkoon li am amatul, lamb kenn rawatul kenn, comprendre nga? Tey Lac Rose fu mu demee ba jël Liss Ndiago jóge si Jackson, comprendre nga? Bombardier jóge si Reug ak Franc jël Jackson, nga war a xam ne lamb xaaratu fi kenn. Parce que boo fi toogee di xeeb, yow xale yi ñu ngi màgg di ñëw, te booy si ginnaaw neexuñu deret.
Yéen a doon xeeb te xam ngeen ni ki nekk ci ginnaaw neexul dara. Yéen a doon xeeb.
Na leer, na leer.
Non, Ñu
ci ginnaaw neexul dara. Xeebatoo leen.
Dégg ma?
Xeebatoo leen.
Non, Franc ku koy xeeb si lamb, Franc ñun mosuñu kaa xeeb. Franc suñ nawlee la, ñoo bokk gaal gi ñu jógee di tëmb di teer di dem ak a ñëw gay. Kon tey xeebaate mu ne la foofu.
Ci diggante bi loo jot a jàng si moom, loo jot a gis si moom li nga xamante ni gisoo ko woon si moom ay at yu génn?
Lan?
Lan nga jot a jàng si moom si diggante bi li nga xamante ni ay at yu ñu génn gisoo ko woon si moom?
Lu ma gis si Franc loo xam ne gisuma ko si woon, xam nga nag dama la benn affaire naar.
Papa Gueye muuma ma ngay xeex. Papa Gueye muuma dugal na ku sa xarit bi, Papa Gueye muuma dugal na ku
affaire. Doole mbaay ma atte sama waa ji ñëwaat.
Non non non, toogal.
Mais dama leen di wax, xam nga tey moom yaay comprendre mbër ak naaru góor a yam, yaa ngi dégg?
Mais Lamine Seck bul yàq suñu kii waay.
Mbër ak fasu naaru góor a yam, ku ko juddulu rek moo la ko mën a wax, yaa ngi comprendre? Man peut-être Franc mun na def lu yéem gars yi, mais man moom munul def lu ma yéem.
Ndax lan?
Franc bi muy commencé lamb fii ñu nag moom la ba Dakar ba fop.
Waxoo fi dara, waxi tappale rek nga fi wax. Franc dina la yéem, na la yéem, na say mbokk, yéem na Reug Reug. Bàyyi tappale.
Nga foog ko.
Yow xam naa li ngay fi ngay waxee.
Nga yaakaar ne yéem.
Yow da ngay togg lu ñoragul. Yow lu ñoragul ngay wax.
Nga yaakaar ne xam nga tey jii Franc moom am na Eumeu Sène rek, am na Boy Niang, ku si nekk na fexe yéenee ko yan bi nga yenu rek.
Mais maa xam nga ne lu mu gën a wala boog waa Pikine nee nañ.
Waaw.
Lu mu lëndëm lëndëm.
Bukki for bëy.
Le 29 juin bukki bi dina for bëy.
Ah, des fois bukki bi day lajj de.
Parfois mu lajj.
Bukki des fois mu dàqe béy ba soobu béy bi ne ko nii mu jàll.
Le 29 juin kon bukki bi du for na.
Ah.
Ma ne kon le 29 juin bukki bi du for bëy.
Ah, yaakaaruma ko de, bu Yàlla nangul lim mayoon.
Ci lan lu maye, ci lan la Yàlla?
Ah, la nag xam nga li ma la wax.
Xaw ma li nga ma wax de.
Yow daal
Mystique lay waxee, aspect mystique ngay waxee, doole ngay waxee, bëre ngay waxee wala?
Man wax dëgg neex Yàlla, man dépassé naa si làmb fu may toogee di waxee côté mystique quoi. Si dépassé naa loolu.
Nga giiñ Boy Niang giiñ. Ñu moo leen dàq bëre.
Dégg ma.
Ma ne da ngeen giiñ Boy Niang giiñ.
Waaw.
Dem na sax ba naan moo leen dàq bëre. Dem na sax ba naan seen poids bi nga yor daanu ko.
Léegi yow ma laaj la question. Boy Niang moo dàq bëre rek?
Non, yow laa koy laaj bi.
Non to yow Boy Niang moo dàq bëre rek?
Reug Reug moo dàq bëre Boy Niang.
Rek mi nga seetaan yow.
Boy Niang seetaan naa ko mbapat moom tamit. Reug Reug dàq ko bëre.
Bul fàtte bi nga naan rek andi na buumu géeji, andi na sër rawal.
Loolu yëpp indi na ko. Loolu yëpp indi na ko. Mais ñi fi dàq bëre, Boy Niang moo leen daan. Sa Thiès, Boy Niang ko daan avec la manière. Sa Kajoor, Boy Niang moo ko daan avec la manière. Balla Gaye numéro 2, Boy Niang moo ko daan avec la manière.
Nañ bàyyi fu wànneen di mujjee ki bëtam ñu seetaan ba le 29 juin ban tëj arène nationale bi, c'est fini julli tubaab.
Bu tëjee arène nationale.
Dina bëgg mu jeex te du jeex.
Luy loolu?
Maanaam dañ koy bëree la ba mu bàyyi la ba ko wax.
Non, dama laa wax rek, dama ne la nañ seetaan ba le 29 juin ban tëj arène nationale bi, dina bëgg mu jeex te du jeex.
Mais Reug Reug mi ma gis nii Lamine Seck, est-ce que mën na si Boy Niang dara?
Sa xam-xam nga wax.
Day laaj, day laaj.
Question laa la laaj.
Sa xam-xam nga wax.
Cheikh, question laa la laaj. Est-ce que Reug Reug mi ma gis tey mën na si Boy Niang?
Yow Reug Reug wee gis man na si Boy Niang dara wala?
Yow laa koy laaj.
Reug Reug wee gis man na si Boy Niang dara wala?
Anam moom sax daa dem. Demul oto gis naa ko ci biti.
Reug Reug mën na si Boy Niang dara yow?
Laa koy laaj Cheikh. Moo jëlaat sama question ni ma ko joxoon.
Ah, li ma jaaxal daal rek nee na Boy Niang li nga andi nii daanu ma te jawu ko ngunumtuwu ko, dañoo jàkkaarloo mu wax ko ko.
Boy Niang musul daan ko tollool.
Ah.
Boy Niang ñim daan ñëpp ñoo ko ëpp sut ko.
Boy Niang
Ñim daan ñëpp ñoo ko ëpp, ñoo ko sut.
Waa jeex na, mais daal nañ xam ne njom na doole xoyta.
Mais bu ñu wuree ñoom ñaar, bu ñu wuree bëre.
Bu ñu waree bëre rek fooye ko.
Ah, bu ñu xeexee.
Voilà bu baax.
Bu ñu xeexee.
Ah.
Bu ñu xeexee.
Bu ñu xeexee rek duma ko.
Cheikh na yaa ngi susi Boy Niang lu mu am si combat bi kon?
Ñëw daanu ñibbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.